يا طبطب ودلع يا يقول.
Ci sama paa bi moom dafa cëfër cëfër trop, il est toujours en activité quoi.
Waaw booy picc.
Na nga def?
Waaw, sant alhamdulilah.
Bàyyi si jàmm.
Maa ngi sant bu baax. Ci yoon nga fekk ma góorgóorlu sa bopp, nga am yar. Sa ndey ñëwoon si man, wax ma sa soxla, diis ma ko, mu ni nga góorgóorlu. Beneen bi topp da nga fekk si yoon nii rama yor bataaxee léegi ñun weer yi feeñ na, ma nga feeñe fee sa pax mu ma laa bëgg kat fi suñ puut bala mu wàcc Ndakaaru.
Ban weer moo feeñ, père? Weer bi mënu ko fi feeñ léegi léegi nii de, gars yi dañu war a tëgg seen dernier match yi, def suñu tàggatoo, père.
Déggal waxu gone yi, waxuma loolu. Ma ne bu wàccee sa baay seen nit sëñ moo nen ren du mën a woore Ndakaaru, maa ngi woore fee sa mbir lan dëkk sëñ Modou Gueye.
Fuy mbir ki laan ak kan mooy sëñ Modou Gueye, père?
Sëñ Modou Gueye mooy ki ma yaakaar, mooy ki tënk weeru ko 6 fan.
Ah père nag, yow nag mag nga de, xoolal li ngay wax de, wóor 6 jours amul fenn nag.
Waaw, yow ko man mag laa war, nan laa war a mën a amee sigim toll ni ma toll di wax lu dëgg? Man diine sëñ Modou Gueye moom ma doy, waxu sama wax, waxu Yàlla lakkum diinu ko wala diine. Man maa yaakaar diine sëñ Modou Gueye. Sa bis topp mooy tekk si kot nu wóor doo jàmm.
Waaw, kon nañu war ak jàmm.
Waaw, kon nu wóor doo jàmm.